Yeah. Trois étoiles la, doy na waate, doy na aar.
On the beat.
Def différence music.
Maa fi daa xarab am place te duma classe ku ma sori ay jënd glace nga naan xalaas xale jógal fecc raas xam nga ne dee du jaas di du reas maa fi man nga ne dangay kaas maa ngeeg paaka dama koy daas courant laa man damay maas sama rab du am taas nem is boy bes El Capo maa ngi biir bawoo sol sama sapo paaka la fi mbappo MC bu wax rek dan lay jàppoo tàpp la nax la ni bépp ataayo gem bi de fii maa fi seen baayo ñëpp nee neen bési moom dafa aayo maa fi teg leen fis kum jaaw wooye ma taawoo man ne métti mais bési du daw MC yëpp maa leen féete kaw bu doon course ma ne tey maa raw gem bi xam ne mais bési foo ko dégg da ngay ko sa jiima daw ba raw jiima daw ba raw.
Ndax ñun ñooy trois étoiles gang. Hip hop bi dafa dee, ñoo ko dekkilaat jël sukuwaat mooy bala ñu lay faat jam la paaka taa dagg sa baat baal wax di waat bala nga dee di nga sukuraat te naa la dénk balaa ñu may denc gën a njaala kenn ko nax ba jaay juróom njëg lay taay bu ñu laykaay ñooy yàq sa kër fayee ko say salaire daa fara beesi ko karba ñooy bégal sa papa di faali dugg sa xool nee ko merci.
Trois étoiles xale màgg na, trois étoiles ñoo fi fëndal bige MC ko boy bes wës Karbala. Trois étoiles xale màgg na, ku ñeme na nga taxaw, ku ragal na nga daw. Trois étoiles mu ngi ñëw dal seen kaw. Ñun ne dañu nekk ici joome taxut a génne ay son man duma wax ak benn kon maa ngeeg sama ciseau tey rek lay dagg seeni jon sama gel bi daf may wooye saucisson tax ba duma ko woon sama jon bàyyi naa lekk mbuur ak ton MC dëkk si di ma too ñanaan bokku ma ak ñoom ñoom dañuy rab di kalaas sama rab day dugg si xel ku ne booy bi waxul dëgg fis door ko yetu kel ni
Ngeen génne mixtape, ñu génne single di ko fay di fi yëngal wool commissaire ni ngeen di isi dañuy décider ba wala ñu jóge bu nu jaay doole. Trois étoiles ekkati ba wala ñu naan ba ñëpp duñu ko xoole jobi du doole ñu gën a garaaw moo ko doom ñooy def crise boobu iblis mënoo ko mis ñooy king de sa génération boo yaa ngi ci démarration ñu ngi ci finition di def émission ak a génne ay son ñoo maase taxul ñu tolloo ku nekk la nga yello lii la Yàlla def soo ko bañee sa xol lay xala jeex.
Trois étoiles xale màgg na, trois étoiles ñoo fi fëndal bige MC ko boy bes wës Karbala. Trois étoiles xale màgg na, ku ñeme na nga taxaw, ku ragal na nga daw. Trois étoiles mu ngi ñëw dal seen kaw. Boy ceeb jëlal tax na ku nu jàpp si géem bi tëral jox leen ko cëram. Trois étoiles ngeen fi war a gërëm ndax am nay ndërëm sàkku leen si moom ay dërëm ay dërëm ay dërëm ay dërëm. Trois étoiles xale màgg na, trois étoiles ñoo fi fëndal bige MC ko boy bes wës Karbala. Trois étoiles xale màgg na, ku ñeme na nga taxaw, ku ragal na nga daw. Trois étoiles mu ngi ñëw dal seen kaw.